Jàngut, waaw.
Waaw, léegi yaa ngi si live bi, ñëpp a ngi lay déglu par WhatsApp. Léegi bisimilah, yow loo andi?
Waaw, lu may indi mooy, avant tout d'abord dama lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di la, waaw, di la remercier bu baax a baax. Waaw, gis naa sa taxawaay si réew mi, du ko rafetlu bu baax. Man nag waa Gandiaye laa, mais daanaka Touba laa nekkoon ndax man yaa may dégg.
Bu baax, yow rek la ñuy déglu.
Waaw, léegi nag man dama nekkoon ñib si Gandiaye, ñu àgg sama viol te kaso bi ay daanaka ay 8 ans, ay ma dafa ay 3 ans 11 mois, ñu woo ma ne ma say parents gaañ na, mais dara amu si.
8 ans nga def ci kaso bi.
Waaw, maa ngi kaso bi, def naa kaso Kaolack bi may mujjee libéré, maa ngi fa def 3 ans 11 mois.
Lan nga defoon ba ñu tëj la kaso 8 ans?
Dañ ma accusé woon viol.
Waaw.
Léegi ñu woo ma téye viol ma correctionnel, woo ma ne ma li ñu lay toppee dara amu si.
Waaw.
Léegi ma génn, fekk samay parents gaañu na, ma génn. Bi ma génnee, benn grand bi ñuy wax Fadel Dakar Buzz.
Waaw, Fadel, waaw.
Waaw, moom ma taxaw yóbbu ma si télé bi, defal ma ko jot dina ma moto pour may càq-càq.
Waaw.
Ma jël moto bi di si liggéey, moom mu luyeel ma. Am benn gars, benn femme bu ñuy wax yaa asu nekk États-Unis, moo envoyé ma 200 000.
Waaw.
Ma dajale benn genre moto, commencé liggéey. Léegi dafa am sam benn mag, moom inspecteur impôt domaine la bu foire ñu ko.
Waaw.
Mais moom Yàlla dafa dogal ñu bokkal ndey ak baay ak mbokki jàmbur kese kese lay dimbale, ñu bokkal baay du ci dimbale kenn.
Yéen a bokk baay?
Ñoo bokk papa, mooy sama taawu papa.
Moom mu ngi fan?
Moom mu ngi inspecteur impôt domaine la.
Waaw.
Bu Sénégal.
Waaw.
Waaye États-Unis fu ne lay dem, mais problème mooy sama papa yu ñu gaañoo, waxuñ ma dara te nangut miiras kër gi, parce que daa am rakk yaayam bu ne si biir kër gi, suñ kër.
Waaw.
At ay doomam, moo tax nangut miiras, te ñoom am nañ doole, ñoom mënuñoo demal seen bopp. Léegi ñoo amul doole, mais laaj pour ñu miiras kër gi, moo ëpp ma doole, mënu si dara. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Léegi ma yor moto bi di liggéey, di càq-càq, di déggante ak Fadel chaque jour, ñuy déggante, may encouragé, nangu ma bàyyi fenn, naa ma bugguma gëdelu maalo mbaa dara. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Léegi ma ne ko waaw, may toog liggéey jamono ba yóbbu livraison feene mooy Namara côté Afix.
Waaw.
Gaare moto bi yëg si kaw, fekk moto bi ñu yóbbu ko. Léegi biñ ko yóbbee, ma dem si sama grand bi impôt domaine, expliqué ko.
Waaw.
Ma ne ma mënut a comprendre nag ngay nekkee si àdduna bi, yow nit ak papa bàyyi la ko ngeen nekk yéen, moom mu nekkoon la nga xamante ne neexut Yàlla, neexut société bi, nga dem ba tuub, bàyyi lépp si àdduna, jël décision yoonu jub, d'accord nga yaa dëngoon, baalu ñëpp ak ba commencé liggéey, ndogal dal la, nga dem ne ko dimbale, moom yor ay milliards te décidé mun la dimbale lurut sagar di fàtte soxla, kenn biñ la dégg ci dara, munu ko. Te man sama doole mun wax kenn dégg ko, mais xam naa lii buñ ko waxee ay mbokkam dégg ba ay nawlem dana góorgóorlu, mun ma teg loxo dimbale ma te Yàlla tax, parce que man bëggatuma sama àdduna dara la nga xamante ne dañ ma koy xeebee, mbaa ñu ma koy téye, mbaa ñu ma koy dégg si luñ.
Ok.
Waaw.
Léegi yow lan nga bëggoon jooytu fu mu toll nii, loo bëggoon wax yow?
Lu ma bëggoon maanaam bu sénégalais bu ñu mënee wax ak moom, ay mbokkam ñu muy liggéeyal ñu dégg colloque, ay collègue am ñu dégg ko.
Waaw.
Mu dimbale ma mu ut moto bu ma liggéeyee, ma liggéey amoon ko teloon.
Ok.
Ñu jël moto bi sàcc ko.
Ok, d'accord. Yow ñaataat nga am?
Man 93 la.
93.
Waaw.
Maanaam am nga 60 at ak lu teg, 30 et quelques années quand même.
Waaw.
Léegi kër gi fan la kër?
Gandiaye.
Gandiaye, waaw. Léegi man boo ma dégloo tuuti.
Waaw.
Yéen a bokkoon papa.
Ñoo bokk papa, waaw.
Waaw, ngeen nekk si benn famille, seen papa génn àdduna.
Waaw.
Côté boobu moom am nga dëgg, boo bëggee ñu miiras kër gi, yoon may na la, wax dëgg fa Yàlla ñu miiras. Ñoom bu ñu àndut miiras, ñu xool lu kër gi di jar. Loolu foofu moom am nga dëgg.
Waaw.
Waaye beneen côté bi it mënoo am dëgg. Mooy lan? Am na milliard, mënumaa jëndal vélo, mënumaa, loolu du force. Moom xaalisam, même bu ngeen bokkoon ndey ak baay, moom nu mu def ba liggéey ba am rek, yow it da ngaa war a def noonu liggéey ba am. Nit mënoo ko mere ndax moom xaalisam dimbaliwu ma ko, koo ko mere yaa ko tooñ.
Dëgg la.
Waaw, nit ki alalam moom.
Si papa, c'est pas forcé mu may si yaay, c'est pas forcé mu may si raq wala mag. Kenn lañ ko forcé mu war ko jox, mooy jabar. Boo amee sa alal, sa jabar, c'est force nga jox ko, parce que sa jabar yaa ko yor. Boo amee sa alal, sa doom, par force la nga ko war a jox bu dee xale la, parce que yaa war a jox sa doom. Mais à part loolu, may mag du force, may jarbaat du force, may tante du force, may bàjjan du force, may dëkkandoo du force. Moom lay neex rek, parce que alalam la, moo xam nu mu def ba liggéey ko. Mere moom da nga koy tooñ.
Non, xam nga tax ma mere ko si?
Waaw.
Parce que sama papa dafa bàyyi woon kër Mbuur.
Waaw.
Bàyyi ay oto.
Waaw.
Mu jël oto yi ak kii jox ko ñi bokkal ndey ak bàyyi la, ñoom ñoo ko jënd. Xool lu neex jox waa kër gi lépp, banque solo fa fekk. Def lu ko neex, jaay ñu doole.
Lépp la woon.
Waaw, mais paa yi ko doon miiras, xam nga oto bi.
Miraas na.
Comme la ko paa bi, waaw, moo ko jëndoon jox ko paa bi, mais ba nga ko joxee la ci pare, alali paa bi nekkatu alalam. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Mais dafa jël bu ko jaay doole, comme maa jëndoon oto bi, man xaw ma la ko paa bi jox, xam jox ko oto bi, mu ne ay yoon comme maa jëndoon oto bi, oto bi teg naa lii wala kaso la ma fekk. Man miraas ba sax waxuñ ma ko, dama génn doog a xam ne miraas nañ. Mais leen ñoom ñu miraas ak paa yi, dama leen ko ba ñu sàngoo suuf.
Yow léegi miraas bi yëpp yëpp yëpp, loo si am? Waaw.
Maa ngi ci amoon 300 000 lañ ma joxoon moom bi ma génnee.
300 000 lañ la jox.
Lañ ma joxoon.
Léegi 300 000 yooyu, yow loo si def?
300 000 yooyu bi ñu ma ko joxee.
Waaw.
Dama ko ubboon bitik pour ambulant.
Waaw.
Sama doom mag bu ñëpp paa jaam.
Waaw.
Ma génn, mu daaji place bi, jël bagage yëpp yóbbu ko. Aw ma fu ma koy topp.
Kooku lor na la di. Yow nga def kaso 8 ans, génn, ñu jox la 300 000, sa mbokk daaj yi jël sa 300 000, kooku bon na di.
Waaw, boobu maam Yàlla baax na, parce que man boo gisee loolu sax waxuma ko ci dara. Maanaam man sama jéem bopp. Yaa may dégg?
Waaw.
Man dama.
Nga dëngoon.
Waaw, dama dëngoon, doon agressé.
Ah, da nga doon jame, da nga doon jame, da nga doon mbëkkee.
Waaw, maam da nga nit boo ko da nga wax dëgg.
Waaw.
Léegi bi ma demee ba xam ma ne ci biir kaso bi.
Waaw.
Sama papa feeñu ma.
Mu ne la li nga nekk baaxul.
Yaa ngi dégg? Ma jëm ma waat, jàpp ma set julli, waat na man sama àdduna dootuma lekk lu ma lewut, dootuma jël yi fi jàmm.
Ne au revoir le milieu.
Waaw. Léegi bi ma génnee loolu noonu. Boo duggee compte, boo duggee Dakar Buzz, boo ko tamit gis Fadel, mag Fadel bi may invité.
Waaw.
Ibra Fall ñi.
Macha Allah. Léegi ana moto bi la Fadel cak-cakaloon, ko kañotal la ba jox la moto? Ana moto boobu?
Jënd nañ ko. Moto bi laa jël bi ma demee côté Afix laa luye woon.
Waaw.
Moto bi sax dajale woon naa ba am 500 000.
Waaw, ci cak-cak bi amoon nga xaalis.
Ma amoon naa 500 000.
Fu mu dugg?
Ma moom laa lay suuge nii.
Ñëwal.
Léegi moto bi daa am benn.
Waaw.
Ubbi laa jël 500 000 def ko ci enveloppe, def ko ci mbuus.
Waaw.
Escorte ko.
Waaw.
Def ko ci kubu batterie bi, tëj ko ci moteur bi.
Ah, foofu mooy condamné bi.
Yaa ngi fa laa ko defoon, yaa ngi may dégg?
500 000 yëpp nga tëj ko foofu ci moteur bi muy tàng jër.
Non, du tàng, maam du tàng fi mu nekk, du tàng, du lakk.
Ok.
Maam moteur bi daa am kubu batterie comme genre.
Waaw, coupe bi, je comprends, waaw. Mooy habillage bi noonu, carcasse bi.
Waaw, ba pare léegi mbuusi moto bi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Heure ma yeewoo dinaa ko xool du ko
Xool na xaalis bi ngi fa.
Waa ci yaat léegi ma dem affecté.
Waaw.
Yóbbu livraison. Léegi ma gaare moto bi ci suuf. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Yéeg si kaw. Femme bi dama jox livraison di wax ak man, ma wàcc fekkaat ma fa moto bi.
Ah.
Léegi waa gendarmerie Sukaabe.
Gendarmerie Sukaabe.
Waaw, ñoo yoroon dossier bi.
Boobu ban gendarmerie la? Gendarmerie Sukaabe.
Waaw, fii la ne Tivaouane Peulh.
Waaw.
Léegi bi ñu jàppee Tivaouane Peulh, enquête nañ ba jàpp si ñaari nit.
Ay.
Léegi bi ñu leen jàppee.
Waaw.
Ñu ne kenn ki yor moto bi daw naa moto bi dem, mais ñoom ñoo àndoon, mais yoruñ moto bi. Ñu tëj ñooñu ku ne 3 mois.
Waaw.
Nii la moto bi nii lee.
Moto ba niil, 100 000 ya niil.
Sëñ Tuubaa te maanaam
Si nante bu toll ni yow.
Ba nga xamante ne amaa mën na ma yokk problème yi ne maam sax mi kat bàyyiwut. Léegi nag mooy dund loolu sama xol.
Mais nag sa moto warul dem, sa 100 000 dem, parce que tamit doo ngaaka tamit, wax dëgg fa Yàlla.
Mais lan laa si mun?
Ah, loo si mën, booy boo leen tàncee rek, ñoo xam ne yow ancien nga rek, booy dinañ la génneel sa moto tamit, kàngam nga yow it wala.
Waaw, boo defee loolu.
Waaw.
Leneen mën na la see fekk. Mbaa ña nga fee sa bopp. Léegi ñi la doon jéem a dimbale dégg na kon kat kii bàyyiwut, mbaa affaire yi bandi moo ne ci bopp bi ba léegi.
Waaw, non, mais yow ancien nga te booy yi am na nooy wax ak ñoom ci moyen. Booy si boppam dañuy tuub ñoo xam ne yow ancien nga, waruñu laa sàcc, wax dëgg fa Yàlla, parce que yow defkat booy yi waruñu ñëw, booy dañ la war a sumil chapeau.
Maam booy Sénégal ku sàcc sa alal bu fanaanee.
Waaw.
Doo ñàkk nga.
Ah, ça dépend de, parce que parfois nga ñëw nga sàcc benn ancien, xamoo ne kii ancien la. Ancien bi ñëw ne sama moto lañ sàcc, booy ñëw tuub ne la ancien xamuñoon li sa moto la, yow moom duñ la laal. Andil la moto bi, wutal la moonin sax jox la.
Maanaam bu xasee ba am mbiri police, bu police jàpp si kenn.
Waaw.
Dootul génn si àdduna.
Ah, booy def nañu lu dul yoon de, wax dëgg fa Yàlla.
Barki Seydina Mohamed. Léegi nag man daa am benn grand ba nga xamante ne mu ngi foofu États-Unis.
Waaw.
Ñu koy wax Alaaj Dawda Ñing.
Alaaj Dawda Ñing mu ngi Amérique.
Waaw, ñoo bokk ndey ak baay. Boo seetloo sama
Kon kay Alaaj Dawda Ñing mën na la jëndal yango.
Dawda moom na heure boo waxee mu ne yoruma xaalis. Nekk Dakar bii di envoyé ay jigéen xaalis.
Ah, Daawda na génn si lu mu nekk nag moom it.
Bu ko sama yaay wooyee bu naan ko noo dak ci état sedd bi mënuñ tëdd fii taw glace.
Ah, Daawda Ñing nag na génn si lu mu nekk. Daawda Ñing mu ngi États-Unis, bu ñëwee ay jigéen rek lay jox xaalisam bi.
Barki Sëñ Tuubaa.
Yow mi mu bokk ak ndey ak baay mënu laa jël cag-cag.
Xoolal moom ci boppam.
Waaw.
Barki maam Seera Fall la ngay bu ngeen nekkee, yaa ngi dégg.
Waaw.
Bi amoon na live bu mu def.
Waaw.
Si benn bërëb di yàq sama der, di wax may wax.
Mbaalu daa def TikTok.
Demoon na TikTok, mooy kii moo ko invité woon, xaw ma kii. Comme moom bi génne TikTok bi, kii bi lay fàtte.
Léegi moom lu mu wax, xanaa dafa ne yow booy de puy de nga quoi.
Non, da doon wax dama contre ne gars yi ko ngeen dimbalee jarul dimbalee parce que du bàyyi affaire yi noonu.
Ah yee, moom dafa ne gars yi daal bu la kenn jàppale parce que yow mooy loolu, bàyyi woo bagage yi. Xanaa yow da ngay gérer affaire yi wala ba léegi yaa ngi dem kër Mamadou?
Non, man.
Kër xaj doo fa dem.
Non, dama fa dem, mais dama ko suur sama.
Mais nii bàyyi nga kër xaj dëggantaan.
Bana barki Seydina Mohamed, bu amul Yàlla bu ma xew bu ma yeewu.
Ah waaw.
Barki yonent Yàlla Mohamed, xam ku dee sa bàmmeel.
Dëgg la.
Amaana kon duma la wax parce que fekkoon ne maa ngi ci ba léegi.
Waaw.
Tey moo naa dem génn li jënd ko, mais amuñ ci def nga lu may suuraale.
Waaw.
Ñett yi: sama diggante ak nit ñi.
Waaw.
Sama diggante ak sama bàmmeel, sama diggante ak Yàlla.
Jar naa bàyyi xel.
Barki yonent Yàlla Mohamed, te boo gisee ma woo la nii.
Waaw.
Yaakaar si yow am maam pour nga jàllal ma sama message.
Fu ne nii kay sénégalais yëpp ñu ngi naan sama bi nekk Amérique lu mu def du yoon. Wax dëgg fa Yàlla, nekk Amérique moom warul na la jëndal yàngo. Ñëpp loolu la ñuy commentaire fu mu toll nii.
Barki Sëñ
Nee nañu moom mu ngi Amérique, yow yaa ngi Sénégal. Waxuma la cag kat katu yàngoo nga job parce que comme moom mu ngi Amérique te yéen a bokk ndey ak baay.
Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke.
Waaw.
Waaw.
Léegi kii ko rek baalu ko àq rek, nga ñaanal ko, wéyal ko, da nga koy wéyal. Xam nga namit nit boo bëggee àllalam foog nga neexal ko tamit. Sa mag la. Da ngay jaar si tur bi nga wéyal ko lu neex. Xëy na mu ngi seetaan live bi, mu ngi Amérique, xam naa nii mu ngi ci digg live bi. Da nga koy wéyal, da nga koy baalu àq, ne ko da ngaa juum, mu wutal la si oto.
Boo koy indee ma jox la ko. Allo, waaw.
Waaw, ma ne léegi moom xëy na mu ngi seetaan live bi, bu dee mu ngi Amérique.
Waaw.
Léegi yow léegi da nga koy wéyal lu neex, nga baalu ko àq, parce que tamit wax dëgg fa Yàlla, nit ki moo moom xaalisam. Nit bu moomee xaalisam moom, foofu moom dama la fay ñëwaat. Gis nga nit ki ak xaalisam moom, même bu ngeen bokkee ndey ak baay, moom lay neex rek mu may la, parce que moom nu mu def ba am rek, yow it boo defoon noonu da ngay am. Mais boo defee moom mu reyante di jaay ay café, di jaay ay kii, jamono jooju yaa ngi si leneen, ba Yàlla dimbali ko moom mu tekki, nga bëgg ñëw ne moom dafa soxor ah.
Téléphone même 2 minutes ma waxat kii di ma toog.
Waaw, léegi ma waat la. Waaw. Ah, Sénégal mujj naa metti de. Ah, lii mbaa jàmm.
Réew mi de lii la fi nit ñi dundu. Da ngay am sa xaalis, sa frère yi nga bokk ak ndey ak baay di la mere lu tax mayoo leen, ñu fàtte ne que may leen du force. Yow lay neex nga amoon 1 milliard, nga yëkkati 10 000 nga may ko. Bu bëggee jël day jël, bu jëlul c'est son problème, na def ji yow yoonam nekku si, parce que du xaalisam nga may, sa xaalis nga may. Mais sénégalais ñooy da ngay gis sa frère ba bokk ak ndey ak baay nga may ko 10 000, nga dem ci keneen nga may ko dara, mu ne gis nga may na kële dara, man mu may ma lii. Bu lijjanti lu mu may keneen, yow lijjanti rek may na la, te du force pour mu may la it. Mooy am nga sa soxna, si say responsabilité la nekk, da nga ko war a taxaw par la force bu dee sa soxna la. Am nga say doom ñu nekk ay ndaw mineur, ñooñu par la force da nga leen war a defaral, si say responsabilité lañ nekk. Mais sa frère nekkul sa responsabilité, sa sœur nekkul sa responsabilité, sa papa yi nekkul sa responsabilité, sa yaay nekkul. Nga ne ah, kii de sama yaay la, moo ma andi si dunya, am naa lii, xaaral ma may ko lii. Kii de sama papa la, moo ma andi si dunya, am naa lii, xaaral ma may ko lii. Kii de ñoo bokk ndey ak baay, xaaral ma may ko lii. Mais du force. Mais sénégalais moom dañoo jàpp ne par la force. Dañuy gis sax nga defaral sa jabar, ñoom ñu gis nga jox nga sa jabar 10, ñoom nga jox leen deux, ñu mere la, merewaale sa jabar. Loolu du dëgg, du yoon. Wax dëgg fa Yàlla, xel nag mooy mottali nit. Nit boo amul xel mala nga ak ku mënti doon. Boo bëggee mere nit ki si xaalisam parce que mayu la wala parce que lebalu la, loolu da ngay sonal sa bopp. C'est pas awa mere nit ci xaalisam. Allo may ma, awma, mu mere la. Allo lebal ma, mënuma ko, mu mere la. Waa nit bu la meree si may ma, mayuma la, c'est son problème. Nit ki bu la meree ci lebal ma, lebaluma la, c'est son problème. Dañoo te dëgg, c'est pas forcé. Day neex ne di nga ko fay, mu lebal la. Bu jàppee ne bu la lebalee doo ko fay, mu téye xaalisam. Boo ko si meree, yaa tooñ sa bopp. Du dëgg. Surtout moom mii lu mu toog di expliquer ne frère am beneen bi mu ngi impôt domaine. Frère am bi ba muy rayante boppam pour nekk ji dara impôt domaine, beneen frère am bi di rey boppam pour jooju mu ngi nekkoon ci ay agression ki kenn xamul. Léegi àdduna dox 10 ans, 15 ans, résultat bee ngi ni ñoom ñu am lu ñu am. Te boo demee bañ koy wax génnal ci mbir banditisme, da leen doon saaga ne sama banditisme seen yoon nekku si. Noonu lay demee la plupart. Diw demal jàngi métier, bu may jàngi métier du yow yaa ma koy wax, loolu lañ lay tontu. Diw génnal si li nga ne, bàyyil yàmbaa ji, sama yàmbaas concerné wu la, lijjantil sa problème, loolu lañ lay wax. Yow tuxoo naanoo àdduna ci biir tey nga tekki. Léegi ñoom ñu bëgg laa mere, te pourtant au début ne woon nga génnal ci lii. Buñ la déggaloon ni nga amee tey alal, ñoom dañuy amee noonu alal. Leer na léegi. Waaw, xaaral ma waat ko. Ñu
Waaw.
Waaw, léegi loo bëggoon nga yow nga ni léegi sa frère bi nekk Amérique doo ko wéyal rek baalu ko àq, am nga numéro?
Non, Yàlla xam na ne yoruma sax numéro bo dama yoroon numéro mu bloqué ma, wootuma ko. Xam nga doomu aadama.
Waaw.
Nit ku dem ba woo ay nit ne leen man kat jullit laa te d'accord naa maa nekkoon ci dëng te maa juumoon naa ma xam
Ah, wax nga leen loolu.
Waaw, dem ba ci kër wax leen dëgg boo xoolee la ci Dakar Buzz.
Waaw.
Boo
Mais est-ce que 10 ans si ginnaaw ba ñu doon wax ak yow, ñu gis la yaa ngi doon jël yoonu sànku, ñu ne la sëñ bi génn li yoonu sànku, est-ce que déggaloon nga leen?
Musu woon a wax ak man parce que moom ci boppam.
Waaw.
Moom moo ma gënoon dëng foofu, moom nga doon dëggoon feeñatul. Dañ ko jël yóbbu ko États-Unis. Sénégal moom ku am noo mën di mel, musoo bon, musoo réew, musoo dara, mais boo ñàkkee à chaque fois wala fii fii. Loolu moom Sénégal boo ñàkkee. Loo def day fii, loo def mu fii. Sama grand ma lay wax ni xam nga boo gisee ma wax barki démb dafa dajeeg sama benn xarit ba xamante ne ñoo fowandoo, mais gendarme la. Ay dox na bu lay nit ki naan ko mu xam ne deful waaye foofu naan ko waxal maam tax na ñëw jégalu ma dimbale ko.
Heure moo ko gisee, bu ma ko woowee mu bloqué ma, du ma jël. Ba moom day politique si man quoi, day politique. Parce que maa ngi dégg daa ko dugg moom inspecteur impôt domaine la, politique yi la nekk. Léegi yow ku ne ku mën a dimbale sa doom baay, sa mbokk nag ngay dimbale askan bi. Suñu kër papa ñu nekk Gandiaye, barke suñu baa buusi xoolal ay bidon yu dagg lañ def ci def ci ay pot.
Léegi yow lan nga bëggoon ñu dimbali la ñoom sa frère yi?
Ñu dimbale ma, wutal ma moto ma cek moto bi ma
Ah, yow wutaloon nañ la moto, nga sàggane moto ba.
Du moom de. Ñoom
Non, waaw, mais Dakar Buzz defal na la cagnotte.
Waaw.
Waaw, mais nag saa waay ko dimbali lañ la, Dakar Buzz jël la dimbali la moto boobu, da nga si waroon teg sa bakkan nag.
Ma ne sàgganewu ma ko de, maanaam dama yóbbu livraison, li ma dal mën na dal ku ne.
Ah, mais kàngam bu toll ni yow doo ngaaka nag, war nga mën a xam ne fii boo fi gaaree sa weñ booy mën nañ ko trawlis nag.
Non, lu ma foogee wut la, parce que man dëkkuma Dakar, man waa Gandiaye laa, Kaolack, Kaolack bi laa gën a maîtriser.
Ok.
Dakar waa Kaolack laa, secteur Kaolack bi laa gën a maîtriser.
Ok.
Kaolack ma tegoon sama alal ci mbedd mi di dox sax te di nelaw, kenn du ko laal.
Ah.
Xam ne mais ku la xamul xamul la. Waaw, ku la xamul mun nga xam la.
D'accord, léegi yow, léegi loo bëggoon exactement, lan nga bëggoon au juste?
Man lu ma bëggoon mooy moto bu ma liggéeyee cag-cag ñun suñ nga wax leen ko sama grand bi ne impôt domaine, xanaa boo waxee mu dindi laa xam
Nu mu tudd, nu mu tudd, nu mu tudd, ñu ñaan ko ci live bi.
Ablaye Ñing, inspecteur impôt domaine bu Foire.
May ma tuuti. Ablaye Ñing, may ma, may ma, may ma, may ma, may ma, may ma, yow tegal foofu sa loxo. Ablaye Ñing, inspecteur bu impôt domaine bu Foire, dimbalil saa waay, jëndal ko cak-cak. Noo tudd yow?
Maam Cheikh Ibrahima Fall Ñing.
Maam Cheikh Ibrahima Fall ma Ñing. Frère bi di Ablaye Ñing, inspecteur impôt et domaine bu Foire ca Ndakaaru Njaay Jal Diop, jëndal ko cak-cak. Ka ca Amérique nu mu tudd moom?
Alaaji Dawda Ñing.
Abdoulaye Daouda Ñing, sa frère maam Cheikh Ibrahima Fall Ñing mooy la koy ñaan yow it nga jëndal ko cak-cak. Ak kan?
Jeex na moom, nee na amul xaalis, mu doon jënd na kër feene Apix.
Kan moo ne amul xaalis?
Waaw, mais Yàlla baax na, Yàlla ko gën dara.
Ok, mais ba nga génne sa 8 ans de prison bi, defaatoo benn njombe delluwaat moom, defaatoo dara?
Kenn jàpp ma am, kenn dégguma ci benn problème.
Ah, Yàlla buñ la déggaat ci problème de. Kaso bi doy na waar de. Ban kaso da nga nekkoon, 100 mètres wala fale nga nekkoon Koutal?
Kaolack laa libéré, Kaolack.
Kaolack nga libéré.
Waaw. Bon, Kaolack maa ngi ko libéré 3 ans 11 mois.
3 ans.
11 mois.
Mais xanaa ba nga génnee kay, état bi bokkal na la dara, am sa condamné, am na loo am foofu. Nekkoon chef de chambre xanaa?
Non, man ma génne ba léegi maa ngi toog fii Dakar.
Xanaa nekkoon chef de chambre?
Maa ngi ñëw sax yor sama moto di liggéey. Kaso ba ma nekkoon sax xam nañ ma bu baax, man maa ngi nekkoon chambre une prévenue.
Léegi kaso ban ak ban nga def? Kaolack ak fan?
Casamance.
Casamance.
Def naa Dakar, def naa Thiès, waaw.
Yow wëndeelu nga di. Dakar, Thiès, Casamance.
Sébikotane.
Sébi.
Waaw, def naa fa.
Yow wër nga.
Waaw, parce que am na ay ma def parce que man dama doon def kat laa woon. Mais damaa bàyyi lépp te Yàlla di ko rëccu nag. Bàyyi ko te Yàlla.
Def kat, mais li nga mës a def yëpp, mosoo si faat ba xan quand même? Li nga doon agressé, da nga doon jam rek bàyyi wala?
Dañoo mosuma faat bakkan sama doom, dëgg Yàlla.
Da nga doon suuj rek, jël paaka bi rek suuj ko nit si taat li rek wala si.
Non, moo xëbal rek.
Ah déet, parfois xabal bi day ëpp de. Wax ma rek, taat bi nga doon jam nit si taat wala si ndigg wala si poqotaan, fan ak fan nga, fan moo nekkoon sa kii yow, sa fief fan la, taat wala pooj?
Non, am na yi nga xamante ne boo ko defee ba weesu sax, boo ko nettali sax.
Non, mais mën nga nettali rek wax dëgg bi, après au revoir le milieu, loolu problème.
Voilà, moo tax ma lay expliqué nii, barki si man masuma.
Léegi li nga mës a agressé yëpp, mos nga si am valeur comme lan nga doon agressé? Ay portable, ay greffage wala lan, wala yu am valeur?
Non, xam nga Yàlla dafa dogal nga xaal boo liggéey boo koy jël ci doomu
Waaw, lewul de moom.
Da nga koy yàq.
Waaw, léegi moo tax ma ne yi nga mës a kàmb, yow da nga doon kàmb wala yow sa jam rek nga doon yor? Yow expliquer ma, parce que gars yi tamit bëgg nañ la taxaw, mais dañoo bëgg nga expliquer jaar-jaar bi.
Mos naa jël kaarang 6 millions.
6 millions.
12.
12 millions.
Waaw.
Foo ko jëlee? Kaarang?
Kaarang mo
Kooku yaa ngi may naan mosoo rey nit, waaye yow waxuma la rey nit rek, waaye lekk nga nit.
Waaw, léegi.
Ah, 12 millions jàmbur boo ko jëlee kay, waxuma la ak rey rek, nag kaa lekk. Wax dëgg fa Yàlla, saa waay, man nga rey ma suul ma moom gën a nga jël sama 12 millions. 12 millions boo ko jëlee si nit. Ah, saa waay, ah, yaa du dëgg. Nit dina liggéey 50 ans du am 30 000. 12 millions nga jël ko si nit, loolu boo ko reyul lan mooy rey? Da nga yaakaar ne rey rek mooy rendi nit. 12 millions. Waaw, léegi gars yi nee nañu nga wax, parce que gars yi pare nañu pour jëndal la, waxuma la cag-cag yango. Léegi 12 millions yi noo ko jëlee?
Boobu dama dem jënd kaani guana 4000.
Kaani guana 4000.
Waaw.
Waaw.
Ma togg ko mu ñor ba toj.
Ah.
Ma togg ko mu ñor ba toj.
Nga togg ko.
Waaw, ba mu ñor ba toj.
Waaw.
Ma xand ko ci morso bu weex bala ko poor bu mokk.
Ay, loolu dina saf di. Kaani guana bi nga dool si poobar bu mokk.
Waaw.
Waaw.
Ba pare ma def ko ci butéelu parfum.
Nga def ko si butéelu parfum.
Waaw.
Mu amaale ndox.
Waaw, après léegi waa ji wàccee bay ñibbi.
Waaw.
Ma kar leen dóor ko.
La nga def ko genre pompe à gaz quoi.
Waaw.
Wop wop.
Après ci laa dem Casamance, Carrefour Diaroumé.
Xanaa léegi waa ji dafa yoroon saak bi wala yow bitik la yoroon wala nu mu demee noonu?
Da ko yoroon yëg moto.
Ah.
Da ko yoroon yëg moto.
Ah, dafa yoroon xaalis bi, mais yow noo repéré ne waa ji yor na moonin? Da nga ko jàng wala?
Daa fa toog tey, toog naa fa un mois di ko opéré ba maa ngi doon fanaan
Un mois nga toog di ko jàng, di ko seetlu, di ko bàyyi xel pour ba bés bu rafet daal.
Waaw.
Après mu yëg moto bi, moom moo doon dawal moto wala dañ ko escorté?
Waaw, day jël moto tey muy wàcc.
Day jël moto.
Waaw, mais boo ko gisul mënoo xam ne kii yor na xaalis.
Ok, léegi après ba nga koy def, yow rek ko doon def wala dafa am ko àndaloon?
Non, man la, man ak man seen maaru naan.
Waaw, léegi eggalil. Après noo def ba jël saagam bi wala lan, wala moom ak borom moto bi nga pompe, nu mu demee?
Moom doo pompe ñu daanu, ma jël xaalis.
Da nga leen pompe ñu daanu si moto bu doon daw.
Waaw.
Yow da nga yoroon moto wala da nga taxawoon ci benn bërëb xaar leen?
Non, maa yoroon moto.
Yow it da nga yoroon moto, topp leen quoi.
Waaw.
Après léegi nga pompe leen ñu daanu, nga jël saag bi daw.
Ma jël saak bi daw.
Nga ubbi ko, nga ubbi lan fekk ci 12?
Ma dem Cap Skirring Club nag.
Nga dem Cap Skirring.
Waaw.
Si fan, ci caaxaanukaay yi foofu?
Waaw, parce que xaalis mu la wut la.
Waaw, nga lonk benn caga noonu.
Waaw, man tuxuma naanu ma xaalis.
Tuxoo naanoo, mais am nga xale boo àndaloon.
Waaw.
Dëgg la, man kay xam naa ni moom boo tuxul naanoo it di nga àndal xale boo xamante ni tarkala.
Waaw, mais en tout cas daal, man daal sama àdduna lépp ma doon def. Rëccu naa ko te Yàlla tax, te jaar Yàlla suñu borom jégal ma samay bàkkaar am li may weesu.
Mais est-ce que kii nga dooroon 12 millions yi, est-ce que kooku tey fu nga mujjee ak moom, bañ lay juger, bañ la jàppee, ñëwoon na, baal na la wala lan?
Loolu kooku maanaam yooyu musuma, yooyu jàpp ma ci woon.
Jàppuñu la si 12 millions yi?
Non.
Kon yow lu ñu la jàppee mooy affaire viol bi.
Waaw, affaire viol bi sax mu demee maam daan ko mënoon doxaan fu mu dëkk.
Benn xale nga doon doxaan.
Fu mu dëkk dégg moo am copain policier.
Waaw.
Policier bi bëggoon ma bàyyi ko, ñu àttee ma viol, teg ma diin.
Police bi moo bëggoon nga bàyyi gel bi.
Waaw.
Léegi da nga doon laal gel bi parfois quoi, par dem ba ci biir gel bi accusé la quoi.
Te ñu àttee viol, waaw, mais après xool nañ xam ne loolu dara amu ci.
Mais tëj nañ la 8 ans quand même.
Non, boobu 3 ans 11 mois laa ci libéré.
3 ans 11 mois.
Waaw.
Tëdd lan la loo defoon?
Ay agression.
Ah, agression.
Waaw.
Fan, Dakar wala Kaolack ba tey?
Waaw, Kaolack te dak ay Kaarang, ay Sokone ak yooyu.
Kon daal yow côté boobu rek nga doon kii quoi, Kaarang, Kaolack ak yooyu.
Waaw.
Mais mosoo si am cëz gars yi koñ bi jàpp la noonu, police rek la doon jàpp?
Non, man sama yaram musul naaj.
Mosul naaj.
Déedéet.
Est-ce que hey, fan nga juddoo yow? Kaolack nga juddoo, yaroo màggee wala fan?
Gandiaye.
Gandiaye.
Waaw, Gandiaye dañoo doon Kaolack la.
Mais léegi est-ce que wax nga au revoir mi?
Parce que Seydina Muhammad wax ko moo tax may wax ak yow nii. Man sama papa téléphone.
Waaw.
Nit ku baax la woon, nit ku bëgg doom, ñu ngi wax su lay ñing mu dëkk Gandiaye kate bi ñu wax Toko Ndama.
Sama yaay di soxna seen. Barki Serigne Touba Mbacke, mais sama papa bu xamoon di tey mbaa bu dee doom ni la ñuy mujjee, barki Serigne Touba mu bañ a dee sama ko gën. Mu tëdd am na lu ko métti.
Sa frère yi nekk domaine, est-ce que du lii lañ la mere?
Ablaye mi di taam ma ne. Daa jëloon Ablaye mi di taam avant mi gaañ. Da ko dénk naa njaboot bi, yaakaar ne bu dee Ablaye taxaw place yi bàyyi, mais Ablaye xam nga fu mu taxawee ay place yu wujju mel ne day wujjanteeg sama yaay, dimbale ay doom yi mu bokkal ndeg baay, bàyyi ay doom baayam. Te bu taxawee nga ne kilifa la, kii baax na. Bu demee si comme baax internet baax. Te boo demee suñu kër ay doom baayam ñu ngi torox, bu ñu lekk sa problème la, ba añ bi dañ koy denc ba ngoon ñu reeree ko waa kër doom baayam. Yor ay millions tëdd si, yor kër Ouest Foire, yor kër Almadi, takk jabar, jënd la ay oto 160 millions. Jabar bu ñuy wax Kene Fall moom baaxul, moo koy encouragé lépp, moo koy poussé pour mu tàggal ko ay mbokkam.